Yëpp yéen a ngi dégg àllarbay kare, àllarbay kare guddi, àllarbay kare bëccëg. Tey jii la ci ñoom lañ jàpp. Lan mooy àllarbay kare? Am na ñu koy woowe mercredi noir. Xaw ma lu noiral mercredi gi, xanaa kare ji. Mooy àllarbay kare. Boo ko bëggee xam, wallaay bëgg danoon naa du ma ci wax sax, mais dinaa ci leeral tuuti, dootuma ci waxaat su ma Yàlla dimbale. Gis nga weeru safar, àllarba bi ci mujj ci at mu nekk, moom la ñu jàpp ne mooy àllarbay kare. Weeru safar, àllarba bi ci mujj, xam ngeen ni àllarba bi moom mujj ci weeru safar, ñu ne mooy àllarbay kare. Àllarbay kare, ñu ne daw leen, musibay kese la. Yàlla da cay wàcce 70 000 balaa. Jàngeen ko ci Alxuraan? Mus ngeen a dégg yonent bi wax àllarbay kare? Abu Bakar Siddiq xam na àllarbay kare, Umar ibn Xattaab xam na àllarbay kare. Ñi Yàlla, ki Yàlla yónni xamu ko. Ki Yàlla yónni lu mu xamul ci diine ji, ndax diine la? Ma ni ki Yàlla yónni, wala boog daa am ñeneen ñu raw Muhammad ñu nekk ci sunu réew, wala dafa am ñeneen ñu ko raw ñu fi ne? Kon qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Diine ji, lu ci nit di wax, da nga koy amal laytaay ci Alquran wala hadis. Àllarbay kare ñëwul ci hadis, donte sa hadis bu daif ñëwu ci. Yonent bi jàngalewu ko, xamu ko. Abu Bakar xamu ko, Umar xamu ko, sahaaba yi xamuñ ko. Bu fekkee ni weeru safar am na avant yonent bi wala déet? Waaw, lan moo tax yonent bi dund weeru safar ba mu jeex xamul fu àllarbay kare nekk? Ah, kon de jaaxal na ma. Yonent bi da xamu ko, su ko xamoon wax ko, wala it bu fekkoon lu ñuy jëriñ la wala lu ñuy lor la, mu wax ñu ko, waaye waxuñu ci dara. Kon àllarbay kare, mbokk yi, xoola musiba yiñ ci wax. Kenn du ci sangu, kenn du ci sangu. Xanaa boo doon romb kër ba ñu xëpp la paan, xanaa da ngay toog rek ne àllarba kare la, du ma sangu. Kenn du ci sangu. Imaginel, kenn du ci fóot. Waaw, kon ndeke àllarba kare kay bu kenn jege sa soxna, bu fekkee kenn du ci sangu, kenn du ci fóot, même sa yére bu takkoon dara doo ko fa. Àllarbay kare kenn du ci tukki. Mais lan mooy tukki? Du jóge bërëb dem bërëb. Pourquoi ñuy jóge Caaro yi dugg oto ñëw Dakar? Du tukki. Yow yaa ngi rey nit ñi ci rajo beeg télé bi naan kenn waru cee tukki, te yaa ngi jóge Yëmbal ñëw liggéeyee Dakar. Da ngaa tukki. Yow sa bopp yaa weddi àllarbay kare. Su doon dëgg nga toog sa kër. Ñi koy wax gëmuñu dara, dañuy nax nit ñi. Àllarbay kare wéru.